Sama réew soxla ma, ma dem jàppale leen, sama fierté la. Pourtant yóbbu nañ fi sëriñ, ay sëriñ yi sëriñ, ñu yóbbu leen Coupe d'Afrique, Sénégal am trois défaites. Man li ma ànd ak Sénégal liggéeyal ko, benn défaite laa ci am. Muy contre Colombie. Li ma ànd ak Sénégal laa la wax. Ak quart de finale ñu nag Cameroun, tiro bi te série hasard la. Qualification yi ma liggéeyal Sénégal ak yëpp, ñaari défaite yooyu laa ci am. Nañ ma indil beneen défaite bi ma ànd ak équipe nationale ba xam am naa ko. Te lan moo tax ñu toog contre Colombie? Carton. Waaw, mais nañ waxante dëgg. Football dama kaa mën. Leneen lu dul football dama kaa mën. Gisoo ma wax ma la ñaar nga koy dégg. Su ma neexee ñu jox ma match tay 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 si jour bi, ma gagné ko tay tay. Li ma mën la, dama ko maîtriser.
Kon lan moo tax finalu Coupe d'Afrique bi, Idi, nga ngeen bàyyi ko ba mu rëcc noonu?
Ah, dinaa la wax ñaar nag nga koy dégg. Man Idrissa Ndiaye, ay kilifa may seetaan, ay kilifa ñoo may déglu. Fi ma mënoon ak yem ak équipe nationale mooy demi-finale. Xam naa ni équipe nationale day finalu. Li ma wax naa ko. Fi ma mënoon ak yem ak équipe nationale mooy demi-finale. Day leer, que ça soit clair. Toog naa kilifa wax ko muy leer. Du ma sosal kenn, du ma wax loo xam ne tamit damay bëgg lu neex internet yi wala damay bëgg askan lu neex askanu Sénégal. Coupe du monde, 3 mois avant coupe du monde, toog ak naa ki ma war a toogal, waxtaan naa ak moom li ma war a waxtaan ak moom. Wax naa ko tamit li ma ko war a wax. Comprends nga? Waaw, pour coupe dugg si fi nag, coupe dina fi dugg si ci kàttanu Yàlla.
Idi, mu ngi bëgg a yàgg de.
Déggoo la ma la xanaa?
Ñaari final ñu perte ko.
Waaw, xam nga 2002 mu ma fekk daara ja. De bii nii mënuñu wax lépp lu ci nekk.
Mais faw nga leeral mbokk internet yi lay seetaan, parce que ñu ci bari nee nañ dañoo déplacé Idrissa Ndiaye, jox ko ay moyens, yóbbu ko ba foofu, indiwul dara. Loolu bokk na ci ñoo xamante ne ci sénégalais yi dañuy coow ci loolu.
Xam nga Sénégal dañoo baaxoo di wax te duñu xam li ñuy wax. Ñun les sénégalais ak sénégalaises yi, sénégalais yi leen lañ baaxoo, maanaam dañuy gis benn nit kuy dem, xamuñu lu muy jug, ñu commencé di ko. Yow sax da ngay jékki-jékki dawal sa oto sax, ñu commencé sax naan mu ngi def affaire kii formation. Waaw, dafa nekk si benn lobby te xamuñu lu la ko may. Man du ma nëbbatu. Toog ak naa ki ma war a toogal, muy doon sama papa, doon sama conseiller, doon sama xarit, ma bëgg ko trop. Ma ne ko dinaa jàppale équipe bi, soxlawu ma dërëmu équipe bi. Sama baat, soxlawu ma dërëmu équipe bi. Dinaa jàppale équipe bi ba mu yegg ba demi-finale. Yaa ngi dégg? Pourquoi pas final? Ma ne ko suñu yeggee ba final lañ war a def ci kattanu Yàlla, dinaa la ko wax. Bañ sa yeggee tamit wax naa la ma war a wax.
Est-ce que def nañ ko?
Non, defal naa ko rek da, parce que dama foog mu leer.
Waaw, mais man tamit damaa bëgg mu leer.
Wax naa la ma war a wax, wax naa ko. Jàpp naa fa ma mën a jàpp ba yam fa. Mais la ma bëggoon ñu def, defuñu ko. Avant équipe bee dem nag, wàccelu naa ay kaamil, génne naa ay sarax si sama xaalisu bopp, nit jox ma ko Coupe d'Afrique bii pour muy leer. Bi ma ko nee wax naa ko la ma ko wax, mu doon sama xarit, doon sama lépp nag. Lu mu nekk maa ngi ci, lu mu nekkul nekkuma ci.
Kooku amul tur xanaa?
Non, c'est le ministre des sports. Sam papa la.
Kay ma wax.
Non, sam papa la, sama xarit la. Toog naa ak saalam. Billaahi wallahi, barki Sëriñ Fallu Mbàkke. Ma ne ko incha Allah dinaa yóbbu équipe bi ba demi final. Mu ne ma pourquoi pas final? Ma ne ko suñu yeggee ba demi final, demi final laa mën a yem, mais suñu yeggee ba demi final dinaa la wax la ñu war a def. Loolu maa ko wax biir saalam te du ma fen. 3 mois avant Coupe d'Afrique bi, Baye Fallou Chine mu ngi may déglu. Ma ne ko Sénégal day finalu, mais man mun naa commandel may yu la neex nga jaay ko, Sénégal day final. Mu ne ma coupe bi, ma ne ko demi final laa mën a yem ak yéen. Ndax xamoon naa la cay xew. Football nag Yàllaa xam, Yàlla kese xam. Ku may waxal mun nga ma waxal, ku may seedal mun nga ma seedal. Football dama ko mën. Su may tëdd sax di nelaw nii di gëmm, dama mën football. Bàkkoo ma ko, dama ko mën.
Mais bëgg naa xam yan sew-sew moo ci nekk ba Idi coupe bi ñëwul, parce que am na ci ñeneen seetkat yoo xamante ne dañ doon wax naan coupe bi day ñëw Sénégal. Lan moo tax nga ni demi-finale nga yem, ak bi nga demee ba final, équipe bi lan moo ko yàqal?
Xam nga àdduna lépp lu jara sóor la. Man citoyen laa. Avant équipe bee def, joxe naa samay mooy génne samay xaalis bopp. Génne naa samay xaalis bopp, dama am ay preuve, vidéo yaa ngi fi, lépp a ngi fi, date ak heure. Man su may liggéey dama date ak heure avant équipe bee dem, yi ma def yëpp mu ngi ci man. Mais mënuñu yegg ba final. Am na mooy yoo xam ne sarax yoo xam ne mënu ma ko defal sama bopp tamit.
Sarax yi dafa diisoon.
Soutien de famille laa. Gis nga 1-0 boobu. Man ak benn kilifa gu mag, du ma la nëbb, xam mosuma ko tudd. Man ak Abdoulaye Diop Xaas. Su ngeen dem leen ngeen dégg ko micro. Xaas li may xam na baax a baax, fekkee mu ngi fàttali ko.
Bi ma ko wooyee ne ko sang bi na nga def, ma ne ko damaa bëgg match Sénégal bi, dama cee gis benn bii, mais Sénégal moomu ko 5 premières minutes la. Mu ne ma ah Idrissa ba ma ne ko jàpp si nga xoolal ma. Mu ne ma yow de sama waay nga, mënu ma laa bañal dara. Mu xool, bi mu xoolee mu woo ma, li may àdduna may seetaan te du ma wax, du ma waxal doomu Aadama Njaay loo xam ni nekkul dëgg. Bi mu ko xoolee mu xool ne ma gis naa si benn bii, mais bii bi Sénégal moomu ko, mais da ngay wut 18 sondel nga taal ko avant match bee daw. Su sondel yëpp tàkkandooyee 5 premières minutes bii du dugg, bii bi du dugg. Ma ne ko nañ fexe ba bii bi bañ a dugg. Te boobu Sénégal fayuñu ma dara. Pour ñuy commentaire ma leeral leen ko. Sénégal fayuñu ma un franc, un fifteen bu gën a ndaw Sénégal fayuñu ma ko. Te amaana fay nañ ay nit. Mu leer maanaam xam nga dëgg tamit.
Parce que ñu bari dañu jàppoon ni dañ la jox xaalis.
Boobu ba tey Non, boobu ba tey nit ñaa ngi wax commentaire, ñii di saaga, ñii di wax. Man dama respecté ñi may saaga, dama respecté seeni yaay. Ndax man dama respecté sama yaay, respecté samay kilifa. Ki lay saaga mooy ku respecté wul waajuram. Ki nga xam ne bokkul ci société bi, xamul lu nit ñi di bindoo moo lay saaga. Ay sëriñ lañ mais ay citoyen lañ. On a le droit tamit de participer, de faire des bonnes choses dans notre pays. Yaa ngi dégg? Bi ma ko waxee moom si boppam, moom jëmm ji Abdoulaye Diop moom woo ne ma sa sondel benn dafa mel fay na de. À la troisième minute de jeu may daw di taalaat beneen sondel bi, fekk maa ngi toog di liggéey am lu ma yor, fi ma koy taalee ak fi ñuy dugalee Sénégal benn la. Mu ne ma benn bii bi nga ma waxoon, benn bii bi moo ci nekk. Kon ñaar ñooñu gis nañ loo xam ne maanaam si wàllu football bi. Te bii boobu su dugguloon Sénégal day dugal à la 30e minute de jeu. Pourtant am naa wax naa ko ay ne leen 5 premières minutes yi. Fekkee dëgg neex yàlla te du ma fenal kenn. Kaamila ngi nee sama wet, du ma fenal kenn. Avant match bi wax naa ko ay kilifa ne leen 5 premières minutes Algérie day dugal. Ñaata sëriñ lañ fi jox ñu génne sarax final bi?
Du jeex.
Du man ak ñooñu maa leen dàq, déglu ma, maa leen dàq liggéey football. Li may def dama ko donn te dama ko mën. Tey dafa jot pour ma wax li may def dama ko mën football. Awma lu ma ciy tiit. Waxuma ko pour vanter, waxuma pour lenn. Dama xam yoonu football. Te Sénégal su bëggee jël coupe d'Afrique ci kàttanu yàlla te dina ko jël, du ma yàlla du ma yonent, yàlla kese maye. Si barki Sëriñ Déggul ma xanaa, si barki Sëriñ Fàllu Mbàkke su ma si bokkee dina ñëw, day yàgg rek.
Kañ la koy jël? Mais